Waa ayca gaay, gis ngeen ñaar ñii, xoola naa fekk yu gën a ngand ñoo nekk nii. Billaahi wallaahi, ñii xoola seen xaalis, yéen askan bi la ñuy soloo, si la ñuy lekk, si la ñuy naan, si la ñuy day, si la ñuy sangu. Gis nga, sans yéen ñii duñu solo, duñu def dara. Kan ci ñoom ñaar moo am liggéey bu dëgër bu xam ne mun na ko may xaalis lu dul wër di duul? Léegi nag xam nga yéen nee ngeen Macky Sall ngeen àndal, yéen gisanteeg moom, mi ngi leen di téléphoné, mi ngi leen di def lépp. Xoola, ngir Yàlla ak yonent bi, dama bëgg yow Ahmed Cissé ak Kaliphone Sall dimbale leen ma ngeen jottali Macky Sall pour mu ubbi hôpitalu Nduulaan pour ñu yóbbu leen fa yéen di mocc seen duul yi. Hôpitalu Nduulaan ñu entré leen fa di mocc seen duul yi. Booy wër naa fex, billaahi, jàppal ñaar ñi. Kee day mbuboo arxuraan, kii di mbuboo yiw. Gis nga Ahmed Cissé, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga arxuraan, nettali waxu jàmbur jarul tiitaru. Mun nga sol silib sax ñëw wax ko. Arxuraan du sa waxi ndey, du sa waxi bàyyi. Yow munoo sàngoo arxuraan pour nit ñi naw la ci. Non, munul nekk. Incarnel li nga doon pour nit ñi gëm la. Gis nga communication bi ngay génn di diaboliser sénégalais yeeg lu nekk nga dugg si sa mbaxana mel ni potu gone. Xam nga amul benn sens. Gis nga fii soo yaakaaree ni ñëpp a dof, fekk yow yaa dof. Mais Kaliphone Sall, kan mooy Kaliphone Sall? Kaliphone Sall mooy ki nga xam ni daf doon saaga président, wëlbatikuwaat di saaga Ousmane Sonko, wëlbatikuwaat jàpp kanamu jigéen mel ni architecte, dóor ko ba kanam gi yàqu, wëlbatikuwaat ne day dimbale Adji Sarr ci nangami nangami junni, wëlbatikuwaat jàpp jigéen dóor ko ci 25 000, yàq kanamam. Mais yéen lan mooy seen problème? Est-ce que Sénégal ñun dañ ko war a teg ci ay saagakat, ay xasaatekat, ay def yoo xam ne nii yu kenn xamul? Gis nga Sénégal fu mu toll, niveau bi mu amoon, niveau bi dafa wàcc, niveau bi dafa wàcc, niveau Sénégal dafa wàcc. Parce que lu tax ma ne leen niveau Sénégal dafa wàcc, bu ñu demee ba ku mel ni Kaliphone Sall, ku mel ni mu Ahmed Cissé mii, ku mel ni Adama, ñooñu noonu dof yooyu ñu dajale leen di leen déglu, vraiment daf may jaaxal. Ak faal ngol-ngol xaw ma yow bi nga nee ngol-ngol la ñu waroon xam ne sa xel du ngol-ngol yi. Wax dëgg Yàlla, sa xel du ngol-ngol yi. Yaa ngi dégg? Ñun xam nga lan lañ bëgg? Yii ngeen di def ngeen bàyyi ko, yii ngeen di def ngeen bàyyi ko, dem wuti liggéey. Gis nga góor dëgg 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 day liggéey, góor day liggéey. Ahmed Cissé, mais ay yokk awra, ay awra lu nekk nga tudd ko. Yow bu dee sa papa nitu daara la, mais demal daara ja. Kenn waxu la nga dem daara toog fa, mais am nga droit wax yiw. Moo tax man ma fan pa faa ay dara. Gis nga faa ay dara dafa départ ci yiw, arrivé ci yiw. Yéen ngeen départ ci yiwadi, bëgg cee arrivé. Billahi wallahi watallahi, képp koo gis mu départ ci yiwadi, billahi doo arrivé mukk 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 ci yiwadi. Man maa leen ko wax. Ay ca rek, nekk leen ci rek, ngeen def ak seen potu xale, ngeen mel ni ku.